Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax, ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm. Di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di nuyu jàngalekati diine yi ci rajo yi, di waxtaane diine, di ko jéem a yaatal. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall ci fanaan mi, di ndokkeel jullit yépp ci bis bu tedd bi ñu nekk tey di bisu ajjuma. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunuy jaamu, ñaan ko mu jéggal ñu sunuy bàkkaar. Di bis bu tedd boo xam ne mooy sangub ay bis yi, niñ ko baaxoo waxe, jaadu nañu jagleel ko làccam ci suñuy jëf, ndax daa doon bis boo xam ne suñ boroom da ko nëbboon yahud yi, nëbbu ko nasaraan yi, waaye dencal ko xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waxtu nekk ci woo xam ne lu ci waay ñaan borom bi subhaanahu wa taala nangu ko, waaye waxtu nekk ci woo xam ne day dajale jullit ñi. Jotaay boobu nekk jotaay boo xam ne jotaayu yiw la, jotaayu xéewal la, jotaay la bu ñuy jëlee ay gendeeku, te mooy ay orientation yoo xam ne dinañu gën a jubaleeg borom bi subhaanahu wa taala. Loolu mooy solos ajjuma ak xutba yi nga xamante ne moo ciy am. Di ndokkeel ilimaan yi nga xam ne ñooy taxaw ci kanam mbooloo yi yépp di joxe seen ay xutba, rawatina ñi nga xam ne dañ koy jéem a méngaleeg jamono, waaye di ko natt ci nattiinu lislaam wu dañ ak parparloo, ndax loolu daa bokk ci li tax xutba jumaa jóg, mooy mu doon waxtaan woo xam ne day jàngale, waaye war naa duggante ak li ñuy dund ci ay bis yi. Nga xam ne tey bu ma doon wax ne suñu waxtaanu àjjuma tey ab xutba lay doon, day dellu ci tolluwaayu jamono joo xamante ne ñu ngi koy dund ci ay bis yi yépp. Bokk na ci xew-xew yi nga xamante ne mooy xew ci suñum réew, len li ñu di ko tudde Miss Sénégal ak ya nga xam ne moo ci aju. Waaye damay faral di wax ne loolu moom yoonu lislaam da cee nekkut. Maanaam lislaam moom bu fekkonte ne am nay bàjjen ci réew mi ñu koy tubayul ak i bàyyi, dañ koy wax ne ko kaccat la ci, ndax yow na nga wax ne jigéen noonu la war a mel, jigéen ñay teew ca élection Miss ya meluñu noonu, bu dee dañoo waxante dëgg. Rëdd wi lislaam rëddoon ne na fa jigéen yem, jigéen ñay teew ca loola jéggi nañ rëdd woowu ak ña koy organiser. Col ga lislaam wax ne nañ soloo noonu, soloo wuñ noonu. Doxin wa lislaam wax ne na jigéenu jullit di doxe noonu, doxe wuñ noonu. Waaye ànd ak yépp nag bu coow li ne kur, léeg-léeg waa lislaam takk seeni rajo nekk ca di coow ba mel ne la xew daa xewe ci biir lislaam te ca mbooy ga la xewe. Waaye nag la muy xewee ca bitti, xewe ca bitti yépp teewut nag xew-xew la woo xam ne wala boo xam ne jullit yi dañ caa am wàll, ndax ña koy def Buñ ko deful ni ko lislaam natte it, ay jullit da caa am, waaye réew miñ ko defe itam di réewum jullit, mbir mi xew xew ci kaw ay nit, ñu am àqu war cee taxaw wax ci, waaye war cee taxaw itam gindee ci. Loolu ci li taxoon imaam di ci kaw minbar da caa bokk, di wax ak nit ñi ci tolluwaayu jamono ak ya nga xam ne moo ci xew. Ala kulli xaal, jigéen moom wàccuwaay bu rëy la ko lislaam jox, protéger na ko nu ne. Léeg-léeg sax mu aj ko ajaay boo xam ne fa mu ko aj dëgg-dëgg, bu jigéen xamoon boppam, lislaam rek lay def xarit. Philosophie bi mu jàngale ci ñu toppatoo ko rek lay bëgg a adopté, ci boobu lay bëgg a dund. Waaye biñ demee ba noonu lislaam yi ñëw, ñoom dañuy wax jigéen ne ko lislaam dalaa desal ginnaaw, te duñ ko firil. Léegi mu jàpp ne bu ko waxee ne ko sëb génn bu mu bari ngay jaxasoog nit ñi, desal ko ginnaaw a tax. Ndeke lislaam da koo def ne or. Or mi nga xamante ne dafa am gànjar, kawe ci njëg, am dayo ci maana, doo ñëw fekk ko ci ëtt bi or bi di taxawaalu, wala nga dajeeg moom ca mbedd ma, wala ñu def ko ca ndab ya. Dañ koy dugal ci boîte, gannaaw bañ ko laxasee ci këyit wu rafet, dugal ko ci biir néeg bi. Duñ ci yem ñu dugal ko ci armoire ba, duñ ci yem ñu tëj ko, ndax fonk guñ ko fonk, ndax seer gum seer ak gànjore gum gànjore ci ñun. Lislaam loolu la jàppe woon jigéen. Moo tax mu ne ko yow nañ la kopp koppal teg la ca kaw, ba tànn ki nga xamante ne xam na li yàlla ci yow, buñ lay wàccee ka joxe ñu teg la ci loxoy kooku mu fonk la. Waaye noonu lislaam bi moom bi mu ñëwee daa wax jigéen ne ko yow kooku la bëgg a def loolu daa mel ne dalaa delloo ginnaaw, daa mel ne daa ñàkk matale say àq, moo tax mu jàppe la noonu, génnal, fippul, fippul, soril foofu. Léegi nag am ñu jóg ne dañuy kaasal jigéen ay àqam ak i yelleefam. Maa ngi ciy gis sax ñu taxaw barki démb di def manifestation ak a déposer ay plainte jëmale ko ci seen mbokkum jigéen muñ ne daa wax kàddu yoo xamante ne day dooleel ak siif, maanaam day dooleel ak viol, wala daa nuroog moom kàddu yu koy yoonal. Ma ne loolu lu baax la, genn kàddu wërta jóg di yoonal àgg ci kaw jigéen ci lu dul coobareem. Waaye sax àgg ci coobareem sax te lislaam jaarut fa mu war a jaar ba noppi, wala gëm-gëm yiñ gëm sax, genn wërta jox kàddu guy sensibiliser nit jëmee ci loolu. Waaye buñ ca noppee nag, ñoom dañoo waroon a wax ne suñu rakk yi ñuy futti ngir ñu wone seenu taar, ñuy wone seeni awra di dem ak ñëw ndax wone ne dañoo rafet, mën a dugg ci ay avion dem di tukkee ka ñëw, mën a jaxasoo góor ak jigéen ci ay barab, loolu nañ ko xeex. Ndax buñ bàyyee loolu jàll, leneen lu nekk mën naa am. Ndax olof day wax ne këriñ du jaaru. Borom bi ne bu leen jege njaaloo, waxut ne sax bu leen ko def, waaye daa jëllale yëg ne jege ga mën naa indi def gi, mu tere ne buñ ko jege faf, ndax buñ ko jegewut xëy na duñ ca tàbbi. Loolu nekk bunt bu yaatu. Ci biir waxtaan woowu maa ngi ciy wax ne léeg-léeg nga gis ñu baree bari ne jigéen ñi dañ leen di jëfandikoo ngir wutal leen ay liggéey, na ngeen ma baal, nga xamante ne ay promotion lay doon bu nit ki bëgg a am benn, muy kuy jàng bëgg a am note yu baax, wala muy ku ñëw ci barabu liggéey bëgg ay garaatam yokku, wala muy ku koy wut. Léegi lañ koy defal nekk promotion, ñi koy wax promotion canapé. Ala kulli xaal, duñ wax ne am na wala amut ci suñuy wax ñun fi mu war a yem, waaye mbir la moo xam ne mbir mu jara taxaw seetlu la, jàngat ko ci fànn yu bari. Suñum réew léeg-léeg ci wàllu waxtaan dafa am loo xamante ne dañ ci dut àgg ki wax, te àgg caa ki wax daa bokk ci li jaadu te mën a indil nit ki ak ay leeral ci boppam, te mën a indi nit ki ay leeral ci boppam. Léeg-léeg nga seen dara muy lerxat, nga jàppe ko or, fekk këriñu ko ëpp dayo, maanaam du dara. Dañuy gis ne jigéen bu génnee ci écran yi ci suñum réew, moo xam dafa bokk ci ay série théâtre, wala dafa doon kuy génn ci télé bi, moo xam kuy animé la wala yu demee noonu, day yomb fés ci moom. Jamono daal di koy jublu, yu baree baree bari mu di ko feeñal. Mën naa am mu nekk ak col, mën naa am mu nekk ay takkaay, mën naa am mu nekk yu muy teg ci boppam, mën naa am mu nekk téléphone bu seer. Loolu mën naa tax yow mi koy xool te yeewuñu la, yaruñu la, nga yaakaar ne am loolu moom mooy li jaadu, te fekk moom mi nga gis yooyu taq ci yaramam sax mën naa am amu ko, waaye ay jumtukaay la yoo xam ne da koy liggéeyee. Maanaam liggéey bi muy laaj moo laaj mu génn mel noonu, moo laaj mu génn mel noonu. Waaye tey boo demoon ca télé ba muy liggéeyee, buñ la waxee lañ ko cay fay, nga xam ne yow am nga ko boo muytuwut.
Ci liggéey bi ngay liggéey. Kon jëru woon nga di ko xeeb, di daw di dabu ji loolu. Série ba muy génn, buñ la waxee kase bañ ko cay fay, nga xam ne mën nga koo am ci liggéey bi ngay liggéey. Kon bëgg koo am warulaa tax a daw bàyyi li nga doon liggéey ngir dabu ji loolu. Col gi mu sol nii nga xamante ne léeg-léeg dañ ko sponsorisé, bu noppee summi ko delloo, wala ya nga xam ne moo ca aju, day mujj yàgg leer ci sa bopp ba nga xam ne doon ki nga doon, garder sa dignité da lay gënal lépp. Moo tax buñ daan yar doom daan ko tere ñaan, bu ko nit mayee mu déranger ko. Loolu da daan am bu njëkk ci taxawaay ak yitte ak xam mooy kan. Bu loolu leerul ci bopp nit ki nag, nga xam ne day daw ngir wuti tolluwaay boobu, ñaari yëf lay indi. Benn, ngir am ko da koy jaral lu ne. Nga xam ne bala nga cee dégg coow rek mooy nit daay da koo wute noonu ba noppi te amu ko, mu ne lii rek a fi am, nangam rek la ñuy def, nangam rek la ñuy def. Waaye li la xamal ne nangam jooju la ñuy def ay bunt yu bari la. Leneen li ci topp mooy da ngay ñëw ci barabu liggéeyukaay, gis fa jigéen ju am ndomba tànk gu kawe, waaye ña ko amul ñëpp dañuy jàpp ne moom mii kat, nañ ma baal, day kuy joxe boppam moo tax mu mën a am dayo bi mu am, daa am lu mu séq ak kilifa gi ko fal, daa am wàccuwaay bu mu fi am, ba day mujj yàgg kenn dootu am dara ci mérite. Suñum réew a ngi bëgg àgg foofu, kenn dootu am dara ci mérite. Loolu ñun ñëpp am responsabilité wu jàngat ko ak doxal ko doxalin woo xam ne dana tax ñu nangu nit ki am njàngam may ko mu àgg fa mu jëm, compétence am ci liñ ko doon laaj mu wone ko, tax mu am wàccuwaay bu tolloog loolu. Yooyu ay taxawaay la yu yaatu yoo xam ne day delluwaat ci yar. Waaye lislaam moom daa fonkoon jigéen lool ba wax ko ni muy soloo, ne ko nag col googu ngay soloo mooy li gën a néew ngir ñu bañ laa lor. Waaw, ne ko na nga sol col gu jot, zalika adna an yuxrafna fala yuxsayna. Waaw, léegi nag waxi borom bi subhaanahu wa taala day gën di dëggu, te jamono da koy gën di dëggal rek. Saa yuñ demee ba won ko ginnaaw wala ñu jéem koo cof, gis ne lañ cof toskare dong la ci ñun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu yi borom bi subhaanahu wa taala jaarale ci moom muy alxuraan, mu wax ko, ku ko won ginnaaw yomba lor, ku ko won ginnaaw yomba lor. Jigéen ju delloo boppam ci géttub lislaam, mel na mu bëggoon ñu melal la ni góor ña jàppe la jigéen joo xamante ne duñ la sàllawlooti, waaye soxna si lañ lay wooye. Suñ jamono nag daa dem ba tollu foo xam ne njaaloo moom, nañ ma baal, waaye dañ koo num tuddati, dañ koo minimiser ba nga xam ne garaawatut, garaawatut. Te daa bokk ci bàkkaar yi gën a mag, bàkkaar yi gën a mag nga xam ne lislaam da koo bañ, seexlu ko. Waaw, nit mën naa doon ku bona bon ba àgg ca dayo bon te njaaloogut, waaye bu njaaloo moom, kooku moom àgg na ca fa càggante aku yàqute mën a yem, fa càggante aku yàqute mën a am. Buñ ko légaliser nag ba nga xamante ne doonatut problème, doonatut problème. Légaliser ko ba nga xam ne sax maanaam ki am doom te sëyut dañuy jàpp ne dafa dof, waaye mënoon naa séq li muy séq te du am doom. Nga xamante ne am doom gi mooy doon gàcce gi ci kanam nit ñi, waaye nag gàcce gi ci kanam borom bi subhaanahu wa taala, ci góor gu mën a tekki tubayam jëflanteeg jigéen jum tëkkut ak jigéen ju mën a jox boppam góor gum tëkkut, loolu moom garaawatut, garaawatut. Nga xamante ne lu dem dafa mujj doon loo xamante ne lu naturel la. Dëgg-dëgg mujjug jamono daal dinay agsi, waaye li ñuy dali ci jeexitalu jëf yu ñaaw yooyu kenn xamagut nu muy toll. Bu boobaa nag bu jàllee ñu ne da koo siif, te mooy jote ak nit ci lu dul coobareem, wala jote ak nit ci loo xamante ne nii d'accordu ci ak yow. Bu boobaa day bokk ci yi nga xamante ne nii njariñ ya day néew lool. Loolu ab bunt la boo xam ne bisu àjjuma ci wàllu xutba nga xamante ne dees na jaar ci tomb yi xew ci ay bise yépp, war caa wax ak jullit yi gisinu lislaam. Day delluwaat ci responsabilité yi war diggante wayjur yi ak doom yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saxaaba yi, ku am ñetti doom yu jigéen yar leen ba dugal leen ci néegub sëy, muy sa laissez-passer aljanna. Am saxaaba bu ko ne ku am ñaar nag, ndax moom ñaar la amoon, mu ne ko waaw waaw, ku am ñaar kay. Am ku ne ko ku am kenn nag, mu ne ko waaw, ku am kenn nit. Loolu day tegtale ne yar doom ju jigéen yombut, yar doom ju jigéen yombut, mësta yomb, waaye rawatina suñu jamono ji ñu toll. Ndax léeg-léeg bëgg-bëgg yi bari, léeg-léeg mu toll ci at yoo xamante ne nii maanaam góor mën na koo gis di ko bëgg, te léeg-léeg itam mu sori la yow waajur, ndax ni jamono ji bindoo Kon jamono jim la jegee na nga ko waajal ba def ci boppam li nga ko war a def lépp, te bañ koo tardeel ci yeex a dugg néegub sëy. Tànnal sa boroom, tànnal sa maanaam sa doom boroom kër bu baax, dimbali ko ca ba mu teel caa dugg, nga jàppale ko ca sëy ba, mën naa bokk ci li koy musal ci jamono ji ñu toll. Lu weesu lool nag, jàppale ko ci njàng ak jàppale ko ci am liggéey ak jàppale ko ci mu man boppam ak yooyu yëpp baax na, lu baax a baax la. Waaye léeg-léeg mu def ko ba noppi nag am yu baree baree bare yoo xamante ne dana xewaat ci gannaawam. Ala kulli xaal, li ma bëgg a wax mooy yaa ayyuha alladina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara. Loolu la alxuraan wax. Borom bi nee na moytandiku leen sawara te moytul ko seenu njaboot. Te ëllëg yowmal xiyaam waajur dana waaxu bëgg a dugg aljanna, ay doomam jàpp ci mbubbam, jàpp ci mbubbam ne yàlla kii mooy suñ baay, suñu ñëw àdduna ci moom nga ko jaarale, mook suñ ndey ji, waaye ñoom mësuñ ñoo xiirtal ci lu baax. Am na waajur yoo xam ne fi mu ne duñu yee seen doom sax jullik suba, jàpp nañ ne sax loolu moom du civilisé, gëm nañ ko ci jamono, jàpp ne maa nga ca, waaye baay bi ku baax lay doon. Yàlla xam na ne léeg-léeg nga gis doom joo xamante ne aw melokaanam da lay yéem ak i jëfam ak doxalinam, ba yow nga xam ne da nga yéemu ci càggante gi dal kii, buñ la wonee ay waajuram nga tiit. Baay baa nga jub lool, baax lool, fonk jaamu yàlla lool, waaye catam yépp catul njaboot la, catam yépp catul njaboot la. Moo tax la nga ca man ci def ko, na nga góorgóorlu def ko ci wàllu yar, na nga góorgóorlu def ko ci wàllu yar. Bul fi nekk mukk di bañ say doom naan paa bi dafa compliqué ak sama baay nangam. Yow na nga fexe ba li ngay def rek nga delloowaat ko ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, teg ko ci njàngalem lislaam, waaye def ko bil xikma, def ko bil xikma. Noonu lislaam yi ma waxoon léegi ne ñoo ñëw fekk jigéen toog, ñu ne ko lislaam dalay tardeel, ñooy fekkaat jigéen ju ndaw toog, ñu ne ko sa baay dalay tardeel, waaw sa yaay dalay tardeel, ñii seen jamono paase na. Nga xam ne jàpp nga ne yaa leen gën a yeewu, dangaa nuroog sa jamono ji ngay dund rek, waaye ñoom dañoo am àqu fàttali la, ndax mooy tax nga mën a doon ki ñu doon ëllëg. Waaw, ku ne at yi sa baay am ba toog yor njabootam yor kër, boo dee góor la bëgg nga ko am. At yi sa yaay am ba toog uuf la di la nettali fam jaaroon ci sëy, bëgg nga koo am. Waaye ba mu ca tollee daa am yum moytu, moo ko indi résultat bii mu toog tey. Léegi daa jaadu nag nga dënk, nga dékk ko sam nopp, mu wax la résultat bi nga xamante ne nii moom la am, ci wan yoon la jaar ba amee ko. Buñ ko waxtaanee noonu ci wàllu xutbab juma ak yi nga xam ne moo ci aju yépp ak ni ñu war a waxtaanee actualité réew mi, dañuy waxtaane baatub jàmm boo xam ne ay ab diira ngi nii ñu di ko wax, mu ñeel way politique ñi, waaye nag ñun ñuy dund ñëpp ñu am ci wàll, ñun ñuy dund ñëpp ñu am ci wàll, ndax ñoo dëkkee réew mi te borom bi subxanahu wa taala fonk na jàmm, wax na ko ci alquran ba tàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax nee na dee leen nuyoo, dee leen nuyoo, ndax nuyoo day tax ngeen am jàmm ci seen biir. Alquran wax ne wa ida xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaama. Kon yow na nga yor sa mbuusu jàmm, saa yu nit ñëwee indi ak ñàkk jàmm ci waxiinam wala doxalinam wala comportement ak melokaanam, yow na nga indi li nga xamante ne mooy jàmm. Jàmm ci am pénc daa am loo xamante ne moo koy suuxat. Jàmm ci am pénc daa mel ne kenn ku nekk da ngay pare, da ngay noppi ngir yor jàmm. Suñu royukaay ñun jullit ñi nga xamante ne waruñoo am benn complexe ci débat bu man di ñëw ñu jël ko teg ko ci suñ kanam. Léeg-léeg daa bokk ci li jamono di indi mooy ñu fexee am beneen royukaay bu dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moom lañu suñ boroom royloo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Makka ba muy tàmbalee woote dañ ko doon fitnaal, di ko lor, di ko mettital. Mën na maa wax ne xañ ko jàmm moo ñam àndaloon, xañ ko jàmm moo ñam àndaloon. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xam lan mooy jàmm ak fi nit ki di toll ci position buy nuru faible te mësta faible nag, mbooloo mi ko topp ñu néew lañ, waaye kim àndal mooy borom bi subhaanahu wa taala, te kooku mooy dëgg, kooku mooy dëgg, kooku moo yor soldaar su mag si. Walillahi junuudu samaawaati wal ard, yàllaa yor kàttan gi. Waaye ci méthode ak jàngale, xam nga ne am na at yoo xam ne waa Màkka yéefar ya daje nañ waxtaan, daal di indi ab loi boo xam ne mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi ko gëm ak ay mbokkam. Waaw, mbokkam yi nga xam ne ñoo tax ba mënuñoo àgg ci moom di ko protéger. Buñ ñëwatee ci marché bi di jaay, bu leen kenn jaay, bu ñu jënd bu leen kenn bu kenn jënd ci, bu ñu jënd bu leen kenn jaay, bu ñu jaay bu kenn jënd ci ñoom, bu leen kenn nuyu, kuñ nuyu bu leen fay, buñ demee ca teen ba di root bu leen kenn yen, buñ yenoo bu leen kenn yendi, Bu kenn takk ci ñoom soxna, ñoom it buñ takk ci kenn. Maanaam mu nekk lu méttee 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 méttee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñam àndaloon ak i mbokkam dund ca dundin wu metti ci xiif, dund ko ci mar, waaye dund ko ci jaaxle, dund ko ci jaaxle. Ngir nga xam ne xiif ba daa metti woon, am na benn bis kenn ci ñoom génn di doxantu ak guddi, gis ab xaj bu nekk ci ab sën di yëngutu. Sën mooy fa ñu tuur mbalit mi. Mu dem xool la xaj ba di yëngutu, gis xaj bi yor ab der wala waaw wenn der di ko kecc, deru xar wala deru nag wala boobu gëléem. Keroog mbokk moomu der ba la jël ñëw xooj ko, baxal ko, lekk ko moo njabootam, ndax jafe-jafe xiif bu metti. Waaye ña nga xam ne ñoo war a indi jàmm ci pénc mi, te loolu jamono ju nekk day am ñu koy taxawee, rawatina ndaw ña. Ndaw ña dañoo toog waxtaane loolu, ñëw woote ab réunion ca guddi ga, tëral seeni pexe, ba ñu xëyee suba la mbugal moomee xañe jàmm googu jeex. Ala kulli xaal, jàmm moom moo gën, mbooloo mu ne dañoo war a dox di ko taxawee. Su fekkee jàmmi politique bi la, alxuraan day wax ne ñaari kuréel buñ jàkkaarloo xañante jàmm, maanaam nekk ci ab xeex, nañ leen àtte, nañ leen àtte, na am ñu jóg. Wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Waaw, na am kuréel gu jóg. Maa ngi ndokkeel bu baax suñ mbokki daara yi nga xamante ne ñoo jóg di waxtaane jàmm ci réew mi. Waaye nag nañ mën a duut baaraam fi jàmm ji nekk. Buñ ko dee nës nësali dara du sotti nag. Maanaam ñaar ñu toog nga leen di jubóole, am na koo xam ne moo tooñ. Su fekkee mën nga koo wax, na nga ko ko wax. Bu dee nga wax ko ko nag du indi jàmm, bul ko ko wax te jaar ca yoon wa nga xam ne mooy indi jàmm. Moo tax ñoom ci sama waxtaanu tey wii ci fajar gi, liy jëm ci ñoom kuréel googu du bari, ndax suñuy mbokki daaraa fa nekk di suñuy kilifa, te leçon morale buñ leen di bëgg a jox xam nañ ko. Waaye liñ bokk ñun ñëpp moom, nit mën na koo tiim, tiimiinu ko cay waxtaan, waxtaane ko. Jàmm lu am solo la. Moo tax suñu nuyoo sax nekk jàmm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, dee leen tasaare jàmm, dee leen tasaare jàmm. Waaye nañu yéeneente jàmm di ko wax, di ko def. Waaw, nañu yéeneente jàmm, di wax jàmm, di ko def. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nuyoo ci boppam mooy jàmm, nuyoo ci boppam mooy jàmm. Kon daa bëgg ñu jàmmalante ci suñ biir, te moom la ñu yàlla royloo, moom la ñu yàlla royloo, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ku ne xam na ne nag indi woon na jàmm, waaye nag taxawee na jàmm ja ci mat. Lu jamono masalaaj def na ko, lu jamono masalaaj def na ko. Waaye bëgg ñu am jàmm ñun ci suñ biir, nee na lu jar xëccoo ci àdduna amu fi, lu jër xëccoo ci àdduna amu fi. Fi mu ne ñaari nit ñu tongoo ba duñ tuddante, yonent bi nee na ki gën ci ñoom ñaar, ka ca gën moroom ji mooy ki njëkk a nuyu moroomam, ki njëkk a indi jàmm. Fi mu ne saa yu jafe-jafe amee, ku njëkk a dox ngir tànk jàmm am, yaa ëpp cër ci borom bi subhaanahu wa taala. Mu bokk ci àq yi nga xam ne kenn ku ne da koo ameel moroomam ci ñun, dama koy tënk, 6 àq la, da caa bokk boo dajeeg sa mbokkum jullit nga nuyu ko. Daa bokk ci boo dajeeg moom nga nuyu ko, loolu mooy nga yéene ko jàmm. Ndax mënuma laa wax asalaamualeykum wa rahmatullah, Cheikh Ibrahima Thiam ne ma waaleykum salaam wa rahmatullah, ba noppi ma di ko yéene leneen. Kon li ma doon wax du dëgg ci man, te jullit bëgguñu mu wax lu mu gëmut. Boo ñaanalee nit ki ne ko yàlla na jàmm nekk ci yow, mun la yow it yàlla na jàmm nekk ci yow, ba noppi ma yéene la safaan, bu boobaa xaw ma li xew, bu boobaa xaw ma li xew. Woote jàmm lu am solo la. Léeg-léeg nag nit bëgg a wuy ji woote jàmm, seytaane ne la bul wuyu, seytaane ne la bul wuyu, dañ lay wor, dañ lay wor, wor la yii, boo demee ñu wor la de, boo demee ñu wor la de. Seytaane da koy wax nit ne ko jàmm ji dañ cee lali pexe, ki lay woo jàmm ci jàmm mooy kan, lu tax nga bëgg a jubóog moom, lu tax nga bëgg a def nangam, lu tax nga bëgg a def nangam, waaw, lu tax nga bëgg a def nangam. Alxuraan bàyyiwuñu, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mission am bari na ci loo xam ne politique la. Moo tax bi mu waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko na ngeen waaj, na ngeen waajal xare, na ngeen waaj. Ku ko dégg day yaakaar ne ñàkk jàmm tax, ndax wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa axarina min dunihim laa ta'lamuunahum allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum laa tuzlamuun. Lam ko ca tegal mooy buñ la wooyee ci jàmm wuyul, wa in janaxu lis salmi fajnax laha wa tawakkal ala allah. Waaw, mel na ku ne ko saa yuñ la wootee ci jàmm, signé pacte buy woote jàmm wala waxtaanu jàmm, nee na ko yow bul ko yàq mukk, na nga bokk ca ña nga xam ne dañuy wuyu, wuyul te bàyyee ma sa bopp. Nga ne ko waaw, damay woote jàmm waaye ñii ay pexe lañ nar, dañ maa nar a wor. Mu ne wa in yuridu an yaxda'uuka fa inna xasbaka allah. Waaw, bu fekkee wor la lañ nar, Man maay sa wéeruwaay, bàyyee ma ak sa bopp. Huwa alladi ayyadaka bi nadrihi wa bil muminin. Maay ki nga xam ne maa lay dimbali, waaye nag maay dimbali ñi nga xamante ne nii ñooy ñi la gëm te topp la ci jàmm jooju. Yàlla nañu yàlla may ñu am jàmm fi dunya, may ñu ñu am jàmm fil axira. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal àjjumay jàmm. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, alxaaji imaam Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.